Alxuraan dafa ñu wax ne dama leen a wërsëgal, dafa leen ay tool, naataange yi ñëw, bu ngeen defee nii, su ngeen waxee astaghfirullah danaa leen defal. Waa léegi te ñun ba léegi demunu, mais man c'est terrible par rapport ak Occident, yeneen réew yi.
Am lekk gi la, loolu benn la. Bu ñaaral bi, noog ak noog Occident bokkunu. Occident génn kër lay tabax, ñun ñaari kër.
Waaw, wax nga dëgg de, waaw.
Buñ bokkoon du ñu fay fii maag yow ñu tolloo soldu. May tabax génn kër Caaroy, di tabax génn kër Bambilor. Yow ngay tabax génn kër Caaroy képp. Su sama kër gi nekk Caaroy daqee sa gos gi, ñu yedd la.
Waaw, ci aaday wolof, waaw, te ngaa kii woon, man de defe naa boo defoon nii.
Ñee ngay wax Occident dañoo bëgg a tabax génn kër fii ci dunya. Ñun ñu bëgg a tabax ñaari kër, genn ci dunya, genn ci al-axira. Bu ñu amee solde bi xaaj ko ñetti xaaj, transfert d'argent yi bari nañu transféré ko pour mu dem ñu tabax kër gële.
Ak a jafe.
Kon waaw, kon su boobaa nag ñoom mën nañoo dàq kër gii fii, waaye nag bu ñu demee fële nag dañuy taxaw di xoolaan rek. Lu tax? Wa hum anil axira hum xaafilun.
Xaafil.
Jeex na.
Dooyee di rek.
Kon nag foofa mën nañ faa dem ñoom, ndekete ñoom jëndaguñ sax ciment, waxuma laa fer.
Demul fenn.
Yow na nga ñëw jox la sa caabi.